Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Sans Limite TV. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Nee naa leen rek ci li ngeen bëgg rek, ci li leen neex, suba ba ngoon ci laay dox, ma dem tëddi nelaw. Tey nag dañ ñëw seet si ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ni jamono ji, macha Allah, TikTok, Instagram, Snapchat yëpp, képp koo dugg rek xale yi moom la ñuy fooyee. Dëgg neexul, mu xew ci jamono, ñu gën ko xam ci kan? Ousmane Bongo. Mu nekk xale, macha Allah, talent baa ngi fi, baat baa ngi fi, bu nee der rek da nga koy déglu, laf cat lay doon ci moom ak fi réew mi toll. Dëgg du neex. Tey nag moom la ñëw seet, Sans Limite lay doon. Nee naa leen ci li ngeen bëgg rek ci laay dox. Ousmane, nuyu naa la.
Waaw Fatou Mbaye, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk téléspectateur Sans Limite yi, di nuyu képp kuy bëggee Ousmane Bongo, di nuyu nag mbokk kilifa diine yi fi nekk. Waaw, di leen bëggee bu baax, di leen wax Ousmane Bongo moom xale la rek, waaw, bu gëm boppam di liggéey.
Waaw. Kan mooy Ousmane Bongo?
Ousmane Bongo benn jeune talent la rek bi nga xamante ni polyvalent la quoi. Waaw, day tëgg sabar, day taasu, day bongo, waaw, lépp daal.
Nga nekk xale, yooyu yëpp nga boole ko di ko def. Tey nan ngay dundee succès bi ak Ousmane Bongo? Depuis ñaata at yaa ngi ci aar bi?
Waaw, aar bi nag bañ fa duggee ak léegi moom bu matee 2 ans maximum ci lay am. Waaw, succès bi nag bon, ñun gëmuñu succès parce que ñun carrière lañ gëm, parce que succès day jeex, lépp loo gis day jeex. Waaw, ñun moom carrière moo ñu ëppal lépp.
Ousmane Bongo, sa débuté, fan nga débuté ci aar?
Man maa ngi débuté aar si ay sabar, doon tëgg.
Fan la woon? Mën nga fàttali ko foofu, fan la woon?
Jaar naa fépp, ah, jaar naa.
Fan nga njëkk a téye tey, fan nga njëkk a téye sabar, wala fan nga njëkk a waxee nga xam ne yow tey?
Téye sabar, ma doon ànd ak sama jumeau mu ngay faal. Ah, jóge foofu fa laa doon jàngee nag, mais ba ma bàyyi jàng si laa ñibbi si fii sama kër papa, commencé nag di tëgg, di tëgg si xew yeeg yooyu, sabar yi. Ousseyn Mbaye gis ma, récupéré ma, dem ba jàngalu.
Nekkoon nga si Ousseyn Mbaye?
Waaw, nekkoon naa ci moom, def naa ci groupe un an. Après nag nit ñi commencé ma woo. Waaw, ma dëgg neexul.
Metti woon na.
Waaw, métti woon na moom, métti woon na trop, dëgg Yàlla. Pare ànd seeg nag Laay Ananas, bokk ci compagnie Lions of Africa.
Waaw. Lan la, groupe lan la?
Groupe ballet la woon quoi, mais.
Da nga daan fecc?
Non, dama doon tëgg ak maa doon jiite bongo yi, xam nga, di ànd ak moom ci li nga xamante ni moom amaana sax suñu tournée ngi doon def yëpp nekk woon Sénégal, ndax bu su ñoo def sortie Sénégal yëpp yi, ay Norvège, ay Oslo, ay Suède, ay Sweden.
Da nga daan dem tournée?
Waaw, def nañ 16 pays, ah.
Ngeen dem tournée, nga ñëw tey, talent bi gën a yokk, macha Allah. Ousmane Bongo, Ousmane Bongo, TikTok beeg Instagram bi, Snapchat bi, loo def xale yi reprendre ko, loolu nan nga koy dundee?
Waaw, loolu dañuy sant suñu borom rek, xam ni liggéey daal mën na lu ne. Waaw, dañuy góorgóorlu rek, amuñu kenn xaar ma Yàlla, amuñu kenn ki nga xamante ni moom la ñu concurrencé wala moom la ñu defante. Dañuy ñëw, ay xale lañ, xam nañ li nga xamante ni xale moom lañ bëgg. Waaw, te nag dañuy foo rek, incha Allah. Waaw.
Ousmane, tey nit koo gis tey buy dem ci dara, tey am na koo xamante ni mooy idolom, mooy royukaayam. Am na loo xamante ni tey yaa ngi koy def, nit tax na nga bëgg ko di ko def, wala amoo loolu?
Waaw, man moom bu dee wàllum comportement, Maguette mooy sama idole, comprendre nga, parce que kooku sama xarit la, sama lépp la. Mais à part kooku moom, dëgg Yàlla moom, man maay sama idole bopp.
Amoo ci kenn koo xamante ni yaa ngi koy roy?
Roy ma kenn, wax dëgg Yàlla. Sama bopp laa gëm ak sama style, dem ak sama bopp.
Say style bopp daal.
Rek.
Tey yaa ngi nii, tey ñi nga nekk ci benn label boo xamante ni macha Allah, xale yi yëpp tey bëgg nañ fa dem. Tey yow nga nekk fa tey, nan depuis kañ, ñaata at yaa ngi ci label bi, wala kañ kan moo la contacter pour nga dem foofu? Nan nga def bu dugg foofu? Parce que foofu c'est pas facile pour nga ñëw dugg fa. Muy kan? Subatel Production. Sa digganteeg Maxu, sa digganteeg ñoom Sidi Diop ak ñi nga xam te ne tey fekk nga leen fa.
Waaw, loolu dinaa sawar loolu parce que un jour ba ma suñee ak foofu matul sax 3 semaines, je pense, waaw.
Yàggul.
Non, dama toog bu avant waa koñ bi liggéey sax laa toog un jour di nelaw, ma taar woo ma fekk amoon na yeneen label yi ma doon contacter, mais man bëgguma woon bokk ci ay label parce que xam nga rek label yi.
Doon bokk ci label, nga bokk ci label.
Am na nag ñeneen ñu ma contacter woon, mais ñoom doo leen mujjee rejeté, comprendre nga. Un jour ma def benn soirée five, mais mi ngi tombé ak lundi, soirée bi fees dell, 2 heures ñu tëj porte, ñu ne kenn du dugg.
Nga def guichet fermé.
Ma def guichet fermé. Ci laa toog une semaine, Matar Diop suba teel contacté ma, ne ma ci loo nekk, maa ngi ci jàmm, waxtaan, mu ne dama la soxla. Ma dem këram, fekk fa bee baas, mu toog, di ko nuyuwaal de passage ak The Best, comprendre nga.
Ñu expliqué ma charte yeeg ñoom Souleymane ñëpp, ñu dem dañoo bëgg ñu liggéey. May leen si naka la ñuy liggéey, ñu ne ma ci lii ak lii ak lii. Ma xool ci ma duggee ci lii dinaa am avancement. Ma dugg si ak ñoom, si ak ñoom fii ba 30 juin. Nombre de Waaw, 2 ans, nombre de single yeeg nombre de album yeeg, te incha Allah décembre 2022 ñu ngi waaj Grand Théâtre, incha Allah.
Contrat. Gis nga ni label bi tey nga signé ci nekk ci label arrangé na la.
Waaw, parce que li nga ma proposé quoi ak ni nga xam nga nit ki tamit lépp lay dugg rek, yow tey jii fi nga nekk nii sa arrangement moo tax nga toog fii. Waaw, nit ki boo gisee sa arrangement da nga ciy dem ak sa bopp.
Ousmane, macha Allah, jamono ji buzz bi dafa bari, wax ji bari, coow bi bari. Tey sax man su ma neexee ma toog tey ne man maa woy waa koñ bi, coow li bari, Ousmane moo woy waa koñ bi, ñi naan kii moo woy waa koñ bi, coow li bari, wax ci bari. Ousmane, loolu nan nga koy dundee tey? Waa koñ bi, mën naa ni Sénégal tey ñëpp ko way, parce que génne nga ko sa morom, génne ko keneen, keneen génne ko ak tas sa mbaari mu naan tës tës, kenn xamul daal affaire yi, kenn xamul fu mu jógee.
Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, benn xew laa ko njëkk joué woon Liberté 4, mais dama ko sax ñàkkaloon fayda. Ma joué ko foofu, xëy waa Orange contacté ma, ma def ak ñoom publicité, si nga ak ñoom 3 ans yi nga xamante ni.
Yow waa Orange.
Seen ambassadeur, waaw, waa Orange, waaw. Di leen nuyu de passage.
Ousmane, yow xew nga de.
Man ak ñoom publicité bi, loolu moo nekkoon intro bi, te mu ngi si internet bi, te loolu bi ma ko signé ak léegi ëpp na 3 mois. Kon xam nga waa koñ bi, kon gars yi sax tey lañ ko xam. Ñu dañ ko joué ba fàtte. Si laa toog un jour di connecté wu, gis benn affaire, mu ne ah, noonu la demee, ma rexe ku ko def, mu message ko ne ko waa koñ bi.
Ki way waa koñ bi.
Tontuwul. Si laa toog ma ne lii sama œuvre la, te tamit nit toog di xalaat bind affaire am teg di ko joué, affaire di neex, ñëpp xamee ko lool, nga gis keneen joué ko, loolu da lay métti, du la neex. Ci laa toog 2 jours, ñu envoyé ma affiche benn genre teaser, ma lire, mu nekk waa koñ bi, ma ne ok.
Léegi nga def na.
Mu def nan ma ree. Jour boobu nag, guddi googu, affaire bi daf ma touché ba mënu ma nelaw. Ma ne ah, kon nii la demee. Si laa toog ak nu ma touché, mu bind sama benn test, wax ci waxkat yi dañuy mbow te duñu màtte, xale cafka nee leen kaar te du ma baale, même soo ma jiitoo da ngay xaar te du ma moyle. Te amaana Yàlla dëgg la bëgg, te lépp lu mu wax ci affaire bi amaana tey noonu la demee. Nga suñu borom day àtte. Nee naa même boo ma jiitoo da ngay xaar. Oto bu yàqu dafay xaar, xale cafka nee leen kaar. Ay noon yu mag lañ di mbuba fereer, waaye sama defet xañ na leen reer, ñaanu ndey du reer, dëggal këng ba mel ni fenn noon nga del sànni xeer. Ma bind loolu, xëy Matar contacté ma ne ma wóol The Best, ma woo The Best, The Best ne ma pour ma ñëw studio. Mu ne ma la moo nekkoon tey sa li nga xamante ni moo war a nekk sa premier single ci Suba Teel. Ma ne ko bu doon album sax tey yii nii pare naa, mais dafa am lu nga xamante ni sama œuvre la, man maa ko moom. Parce que man.
Yow gisoon ni tey bi nga gisee ni tey keneen jël na ko, da nga waroon bàyyi mu sedd, nga nekkaat ci leneen, wala gisoo loolu?
Ah, léegi yow boo defee loolu, keneen xëy defaat loolu tamit, foo jëm? Sama li ma moom duma ko bàyyi kenn.
Da nga koy jël.
Dama koy jël, te su ma ko jëlee dinañ xam ne lii kii ko moom. Xool TikTok bi.
Macha Allah.
Amaana nit génne na son 2 semaines. Man ma génnee son benn jour, ba ma génn son, ba ma génnee léegi boo amee une semaine ci la yem. Jeudi bi am une semaine. Te xoolal, amagul une semaine, boo duggee si YouTube bi ñaata fii la am, TikTok bi ñaata, lu mat ay 37 000 personnes ñoo ko vidéo. Fu ne laay toog ñu may envoyé ay vidéo, fu ne, fu ne, fu ne. Waaw, te nag plateforme yi bokkul, leneen ak leneen bokkul. Man sama son mi ngi instant nii 27 plateforme yi nga xamante ni moo ci mooy daw si affaire yi quoi. Comprendre nga? Gars yi clip ko, affaire bi nice. Bu ñu ko clip ak léegi mu motee 2 jours ci la yem, te télé yu nekk Sénégal yëpp teg nañ ko, te amuma kenn ku ma dem si télé la am tegal ma son bi. Waaw, kon bokkul quoi, Yàlla dëgg lay àtte. Dama si sori nag ci loolu parce que ñun am nañ leneen li nga xamante ni.
Sa kanam.
Sama kanam. Li nga xamante ni sax moo dàq waa koñ bi. Waaw, léegi-léegi moo dama wàcc taxi bi, léegi-léegi ful nit waa koñ bi, waa koñ bi, waa koñ bi. Mais Ah waaw, sant Yàlla baax a baax.
xew, waaw, loolu xew la.
Li ci kanam nag rawali bët. Nañ liggéey, ndax liggéey mun na lu ne. Man Ousmane rëy naa, nit def ay yëfam, ma jël ko dem fay sama xaay studio pour génne ko, pour lan? Pour succès. Loolu dara jaru ko, man dus naa lool. Waaw.
Yéen tout le temps lim leen di dal dafay bari.
Yéen ñi nga xamante ne tey ay waxkan ngeen, da ngay jël dara sa morom jël ko tout le temps, loolu mi ngi leen dal. Tey boo amoon looy lancé tey, lan lay doon?
Ah, lu ma moo daal, lu may lancé moom lenn la rek, mooy nañ liggéey tey xalaat, ndax suñu borom daf ñuy jox xel pour ñu xalaat. Suñu borom dafa ne ana borom xel yi. Loolu ku ne mi ngi si bayit, mi ngi si Alxuraan, mi ngi fépp. Ana borom xel yi, te xel jëriñul leen lu xalaat. Te ñun ay xale lañ, xam nañ li nga xamante nii mooy toj xale yi, moom lañ bëgg, dañ koy def par la force. Te nag leneen ni ngi ñëw lu yàggul dara, incha Allah.
Ousmane, sa digganteeg kii Ifra Tall, ku ne xam na ni Ifra, macha Allah, artistes yi fii Sénégal xaaj bi yëpp tey jege nañ ko. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax la, sama frère, sama lépp ci man. Ifra nekk nit koo xamante ni day def te Yàlla tax, day jàppale ay nit. Tey tout le temps dañ lay gis. Tey sa digganteeg Ifra tey, lan nga ñu mën a wax tey ci loolu? Parce que Ifra borom baax la. Man tey nu ma mel rek tey moom la, parce que jàpp na ci, parce que maag moom débuté ndoon nañ, mu ma daan jàppale, di ma conseiller. Tey Yàlla def nekk fi, tey mi ngi Europe, man maa ngi fii Sénégal, mais tout le temps mi ngi sama ginnaaw di ma doole, di ma jàppale. Seen relation yéen ñaar lan la?
Waaw, Ifra nag suma relation ak moom nekkul aar, nekkul soobi, parce que man bu ma koy xam maa ngi jàng, moom mi ngi jàng, comprendre nga? Ñu bokkoon benn dëkk mu nice trop, xam nga, mu doon tamit nit ku baax ki nga xamante ni mi ngi jàppale jeune talent yi, mi ngi jàppale artistes yi, comprendre nga? Waaw, di ko nuyu mbokk yaay Mignon Guèye, sama mignon.
Mignon waa, mignon waa.
Mignon kenn du moom.
Ousmane, yaakaar naa li duuf ci ñag bi yëpp xaju ci cin li. Tey dañu ñëwoon tey seet si la parce que macha Allah talent bi mi ngi fi, talent bi mi ngi fi, macha Allah. Ousmane, boo nee der rek dañ lay wuyu ba pare. Ousmane, fashion bi, mais Ousmane, soxna si ana mu temps yi ngénte nga ngénte lu rëy loo xamante ni damaa fort ci weewu béy ni 100 francs sax yëkkati woo def ko ci ngénte li. Loolu yaakaar naa ni baax la. Ah, loolu de laa fort ci weewu béy. Dégg naa lépp dañ la ko defal, macha Allah, ndax xew gi nga xew, ndax xew mën na lu nekk ci réew mi, boo xewee mën na lu nekk.
Ngénte bi nag, li nga tax lu tax sax li nga gën a xam ni sax amaan na su ma ko yëglee woon, man bi def nañ si ay millions. Su ma ko yëglee woon, mun naa ne Mun naa ne sama 100 francs Mali du ci dem.
Ousmane, xew mën na lu ne.
Mais xew bi déjà, man jour bu ma soxna si di woo, ñu ne ma day accoucher clinique de l'amitié fii, je me rappelle très bien, boobu maa ngi studio di dugal waa koñ bi, comprendre nga? Ci studio lañ ma woowee ne ma si jabar am na doom.
Macha Allah.
Di si sant nag bu baax, comprendre nga? Ngénte bi, pour te dire, amul kenn ku ma ko yëgal. Barki Cheikhul Khadim, bañ ne suba lay ngénte, ci laa bind statut ne leen am naa doom nag, damay ngénte suba. Waaw, ku ko gis, ku gis statut rek invité naa la. Fekk balaa boobu woo naa samay traiteur.
Ay tracteur nga def.
Def naa samay bâche, woo naa samay videur.
Xew daal, xew moo mën loolu, xew.
Bu fa ndekki, def naa bu fa añ, def naa bu fa reer. Tarba Mbaye joué ko gars yi.
Lay xew waay.
Après nag ba fur et à mesure gars yi ñëw si ngénte bi, samay géer, samay nit, ñii ay 1 million.
Dégg naa géer yi ñëw nañ.
Ay 500 000 ci man, ñii 200 000 ci man. Sant Yàlla, sant daal baax baax.
Mais loolu yëpp xew a ko waral.
Waaw, sant Yàlla rek, sant rek.
Ousmane, ba tey nangoo maa wuy de, xew mën na lu ne ci réew mi. Soo xam nga tey benn Fatou Mbaye tey bu xewle woon tey 100 000 sax doo ko am parce que xew ma. Mais macha Allah, boo xewle ay briquet ñëw ay 2 3 4 500, mais yooyu tamit xam nga ni xew a ko mën.
Waaye kenn du yow, xew yaa ci toog yow kay, xew moo tax ma recevoir la ah.
Ousmane, instant bi yaa ngi may soulagé ba ak Seydina Mohamed, jàmm rek ci yow. Frère nga, lépp nga, nit ku baax nga, di la ñaanal baat bi wér. Tey loo mën ren rek Yàlla nga ko mën déwén. Tey nag waa Sans Limites ñoo fi ñëwoon, bëgg xam rek, ah, bëgg bégal ñi nga xamante ne tey ñi ngi toog di leen seetaan tout le temps. Tey nag ñoo ñëwoon tey seet si la. Ousmane, tey boo doon fàttali ko tey li la gën a metti ci aar, lan lay doon?
Su ma doon fàttaliku tey li mu gën a metti ci aar.
Bon, xam ni découragé loo na la, nga ne ah, man damay bàyyi, lan la?
Bu ma doon tëgg, sama yaay fekk ma foofu di ma dóor samay xaram xarit. Loolu daal bokk na si li ma gën a metti. Waaw, parce que bëgguñu woon sax may def ay affaire aar yooyu, dem ma dugal école pour ma jàng. Mais xam rek nit ki moom lépp lu mu bëgg danga ko ci jàppale, ñaanal ko ci mu dem. Waaw, maa ngi koy nuyu tamit de passage. Man benn doom kese laa si yaay. Bëggul sax may def ay télé ak ay yooyu, bëgg ko. Mais ba ma demee nag ba xam ne affaire yi ëpp na ko doole, lii la bëgg, daf ko daf ma si ñaanal, jàppale ma si. Dama bul tox, bul naan, lii laal sant, loo soxla ñëwal, bul soxla yëf kenn. Ma ne ko ok, d'accord.
Ana xale jigéen?
Xale jigéen.
Bayra bayra jigéen, ana xale jigéen aussi?
Xale jigéen samay xarit lañ, ñu ngi fi de. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax.
Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen ci li ngeen bëgg rek, ci li leen neex rek, ci lay dox suba ba ngoon. Seen xarit, seen doom Fatou Mbaye. Ah, dëgg du neex, ambiance ak soulagé.
Man xëccoo ma waa koñ beeg, xëccoo ma kenn. Il faut ñu leeral loolu. Man waa koñ bu ma koy joué, ba ma koy wax, amul kenn ku ko def. Ba ma koy joué si xew yi amul.
Yow dañ ne la da ngay xëccoo waa koñ.
Waaw, mais xam nga rek sax, yow xam nga lépp, xam nga nu mu demee.
Coow li bari na.
Waaw, xam nga coow li bari na, mais Yàlla atte na. Te xam nañ tamit du dul dëgg tamit du yàgg, te Yàlla bëggul kuy tooñ. Dañuy waxtaan tey, nit doo tooñ tamit, suñu borom faral la ci loolu. Mais boo leen xoolee tamit da ngeen xam preuve, te tubaab preuve la xam. Mais boo leen xoolee situation bi nu mu demee, da ngeen xam ne kat diw lii kii ko moom. Waaw, mais ñun li ñu yor yëpp, waa koñ bi moo si gën a ndaw, ndax boo xoolee sax amaan nit ñi waa koñ bi sax lañ si gën a valoriser. Mais morceau bi ku ko déglu, billaay wallaay la zi di nga xam ni am na lu dàq waa koñ bi ci biir morceau bi.
Ay tas sa mbaar mu naan.
Waaw, mu naan tës tës tës. Dama ne Ousmane Bongo is coming, ah gaaf lu sent mi, I'm the king, I'm the best. Fat Mbaye fii maa ko yëngal, di ko yëngal ba ñëpp ne maana wax leen Ousmane ñëw na, Ousmane dikk na, ce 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 doxal ce ce géggéen moo waa koñ di kaay leen xool waa koñ be cat kii cëk jënk kaay leen nga seetaan denk Ousmane ñëw na sans limite kala réew mi bëgg nga naan kii njëkk kii mooy kan, kii mooy Ousmane Bongo. Ousmane fu mu dem toog sa mbaari mu naan tës tës tës, xam nga loolu daa fees.
Loolu dafa fees. Loolu mi ngi toq, mi ngi tuuru instant bi sax. Boo leen repee damay dégager yëpp sax siif ci mënul ñàkk. Waaw Ousmane, tey waa Sans Limites ñoo la ñëwoon seet si tey. Tey lan ngay tàggatoo? Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni say fans lañ bëgg la tout le temps, loo def mu neex leen tout le temps, suñ déggee Ousmane sax seen xol day neex. Tey lan ngay wax ñooñ tey? Parce que tey mën nga di way muy neex, mais faaw nga am ñoo xamante ni tey yow yaa leen di bégal, nga bëgg leen, ñi bëgg la. Lan ngay wax tey say fans?
Waaw, fans yi maa leen wax Ousmane, yéen li ngeen bëgg rek ci laay dem. Waaw, liggéey bi nag commencé na, te di ngeen gis tamit beneen Ousmane Bongo incha allah, ci wàllum lépp, ci wàllum professionnalisme, ci wàllum lépp daal di ngeen ko gis incha allah. Dinaa ñëw bëggal leen. Waaw, ngeen waaj nag le à partir de 22 décembre incha allah. Xam naa date bi dans 2 semaines.
Ousmane nag décembre nag ñëwagul nag.
Waaw, mais xam nga tamit Grand Théâtre nekkul lu ndaw. Waaw, te Yàlla baax na daal incha allah. Son yaa ngi ñëw, album baa ngi ñëw, clip yaa ngi ñëw, leneen ak leneen yaa ngi ñëw, style baa ngi ñëw, fem yaa ngi ñëw, lépp a ngi ñëw. Dina yàgg te dina neex.
Te dina métti.
Ndax wax naa ko son bi, ragaluñu loolu, tiituñu loolu, gagné wala perte, match nul Yàlla tere.
Gagné rek.
Wala perte, match nul moom.
Yàlla tere.
Yàlla tere.
Bëggoo match nul?
Déedéet, ah xoolal rek.
C'est que Ousmane laa bëgg, nee na gagné wala perte, match nul moom Yàlla tere. Pourtant Ousmane, match nul baax na. Moo tax
Non, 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 doo dégg, gagné wala perte, match nul Yàlla tere. Wax naa ko son bi, yéen son bi, yéen waa ko ñu mën ngeen si déglu.
Mais dañuy duggaat xool son bi kon.
Déglu leen son bi bu baax.
Ousmane, tàggatoo.
Waaw, di kontaan nag si waa Sans Limite bu baax. Di la remercier ndax maa ngi suivre liggéey bi, mi ngi nice. Waaw, nga saf nag Sénégal Sans Limite tamit kenn dootu ko présenté si réew mi. Kontaan naa, di nuyu képp kuy bëggee Ousmane Bongo. Di nuyu nag sama nit ñi nga xamante ni tey ñoo ma def VIP, ñooy am seeni xew, di ma fay seen xaalis, di ma teral, ah, di ma bindal ay chèque, di ma defal lu ne. Kontaan naa ci ñoom. Waaw, Matar nag Job suba teel. Kontaan naa ci nouvelle bi. Démb damaa génn télé, mu woo ma këram, mu ñëw, ma ne ma tànnal oto bu la neex. Barki Cheikhul Khadim.
Moo gaaw ci oto de.
Kontaan naa nag ci moom bu baax. Di nuyu jabaram madame Diop, di nuyu sama yaay bébé Ba Siri Pape Diouf. Waaw, di nuyu the best nag sama manager, di nuyu waa suba teel bi yëpp, di nuyu képp kuy bëggee Ousmane Bongo. Waaw.
Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, ci li ngeen bëgg rek, ci li leen neex laay dox suba ba ngoon. Nee naa leen rëppatal rek 100% ambiance, ah, soulagé, dund lu ñu fekkee ak Sans Limite. Ah, Bachir sama xarit, sama frère, caméraman bu mag bi, ànd ak sama rak, sama xarit, jeune caméraman Babacar, sama chauffeur bi nga xamante ne vite fait bien fait lay def. Tey nag lii lañ leen indi woon, di leen jox di daje ci beneen artiste ak beneen ndaanaan, soulagé, ambiance ak lu leen saf, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye.